Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ndam ko jukki, daañu dem ca diwaan bu Ndar Géej. Foofe nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di nappkat yi ci la jamono yëkkati nañu seeni ay kàddu ngir yenn ci ay projet yoo xamante ni nag naal nañu ko foofee mu ñeel exploitation bu gaz bi. Wax nañu itam ci lu bëri ci loo xamante ni jàpp nañ ne bu ñu ko amalee dina jur tooke ci askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Ndar Géej ak la ko wër, rawatina ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci géej gi. Daañu waxtaanee kile nga xam ne nag génn na àddina. Groupe Futurs Médias daal nay ñàkk kenn ci ñoñam, moom Passe Partout, ñu gënoon koo xam ci Makhtar Diagne. Tey jilee daal nañ koy jébbal boromam fa nga xam ne fa la fekk baax, mu di nag ca diwaan bu Kees kaay. Jàppale ne xarit, àndandoo, jege ñaale ñëpp daal nañ koy gunge ci li nga xam ne moom moo di këram gu mujj. Ay kàddu yu seede daañ leen ko digtal ci la jotaayu xibaar lay doon. Daañu waxtaanee ñenn ci ñoo xamante ni ay doomu réew yu Nigéria lañ nekk fii nga xam ne moom moo di ci Almadi, yenn ci ay makkaan yoo xamante ni daal dañ koy taxawal. Gis ngeen ko noonee, ay mbuus ak i carton la ñu def li nga xam ne nag moom moo di seeni ay kër. Ñi dëkkee ci Almadi ak lu ko wër nee na lu ni mel wóorul, ndax itam bëri na ci ñàkkum kaaraange woo xamante ni ci la dem jamono moom moo leen ndengeñ. Tax na itam ñuy artu, bëgg itam ay dogal ñu daal di koy jël ci wàll wi. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce. Groupe Futurs Médias ñàkk na Passe Partout. Jàppale ne Maxu Diagne daal dina rek naal nañ koy jébbal boromam ni ki tey jilee fa nga xam ne nag moom moo di ca Thiès kaay. Foofee nag, jàppale ne xarit, àndandoo, jege ñaale daal nañ koy gunge laata fa nga xam ne moom moo di ca Thiès. Tey jile levée du corps bi ñu ngi ko amal ca morgue bu hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Bëri na itam ci ñenn ci ñoo xamante ni nag mi ngi doon liggéey ak moom, yëkkati nañu ay kàddu yu seede daal di koy toftal ci jëmm joojee nga xam ne nag moom moo fi bàyyeekoo. Fatima Touré ak Diafara Ba ñoo fa teewoon.
Ñu bari woon lool ca morgue hôpital bu Idrissa Pouye ngir taxawu ki nga xam ni moo di Makhtar Diagne, ñu koy wax Passe-Partout. Ca bërëb ba, lu ñu mën a gis moo di naqar ak tiis gannaaw ba nga xamee ni animateur émission fait divers xalaas bi dafa dëddu àdduna. Témoignage yi nag nekk benn, moo di jàmbaar ci liggéeyam, tey jile moo dem.
Mais daal li ma gën a mën a seet si moom mooy jullit àqan la woon. Waaw, loolu moom seet parce que nekk na ma ak moom, nekketeeg moom. Waxtu daaw ko raw, weeru koor gi da ko daan woor, te nit ku yar la woon, ko respecté nit. Jikko yu ma soxla ci xale bu baax, xale bu loyal, xale bu jullite, xale bu bëgg ay mbokkam, bëgg waajuram, bëgg média, mi ngi ci moom.
Baatu seet yi ñuy am ci moom moo doon xale bu am rigueur la. Xale bu amoon rigueur ci li mu bëggoon def. Ndoye Bane mi xam na ci dara, ndax lu tax Ndoye Bane seetlu ko ba mu jaral ko mu def ko, mu wuutu ko, kooku amoon na ay valeur.
Mais ku amoon ambition la, ku bëggoon waajuram la itam. Lu mu mës a am bokk na ko ak waajuram fu mu mën a nekk. Loolu moom ñu xam nañ ko bu baax.
Mu ay mbokkam nag, ñoom ñi ne nag ne ñu ngi jaajëfal bu baax ñi nga xam ni la doon liggéeyal.
Ñuy gërëm groupe yi ñu nekkoon, ñun jotuñu ci moom, xamuñu ci moom dara lu dul bis bi am tey jii, ñu yëg di bis bi am na. Donc cela veut dire ñoo yoroon léppam ci wàllu soin ak di ko faj. Xanaa nga woo ko rek mu dalal sa xel. Moo tax mu bett ñu. Boo ko woowee day mel ne dara jotu ko. Mu wax nu wax yoo xamante ni ma daal tout va bien, groupe bi ñu ngi koy toppatoo bu baax, sama lépp dara taxawul, toppatoo nañ ko ci lépp lépp, macha Allah.
Ñu ànd ak moom, encadré ko, teg ko ci yoon wu jub, ba lépp lu mës a nekk ci moom ñoom ñoo koy réglé. Ba ci feebaram bi ñun xamuñu ci dara, ñoom ñoo ko jël prise, ñoo jël prise en charge am lépp, lépp lu ci war ñoo ko def ba Yàlla dogal lii mu dogal ci lañ ci soogay jot ñun. Ndax nit moom buy dund ñëpp ko bokk, waaye bu xasee dee rek mbokk yi ñoo taxaw.
Moom mi li dem dem boo xam ni dafa bett ñëpp ci jeudi bi, Matar Diagne di Passe-Partout mu nga tëdd ca cimetière Mambara yu Thiès, ñu koy ñaanal lekk suuf daati woyof ci kawam.
Ba ñu ko jëlee ca hôpital Idrissa Pouye Thiès la ñu ko yóbbu ngir rek daal di koy jébbal boromam. Foofe itam yenn ci ay kàddu yu seede yoo xamante ni nag dénk nañu ko ci jëmm jooje nga xam ne moom moo fa bàyyeekoo. Cheikh Anta Diop ak Seylatir reportage.
Ndiaye Bara l'Africain nekkoon ak Passepartout ak Ndoye Bane. Matar Diagne ñu gën ko xam ci Passepartout, dafa nekkoon xale boo xam xale bu am jom la, ndax jom mooy doomu aadama, ndax jomam moo ko poussé ci ni mu doon liggéeyee ak liggéeyam.
Mu koy teg ci yoon, teg ci yoon boo xam ne yow mi nga xam ne yow yaa nekk moom sax da ngay xam, da ngay am leneen looy jàngaat ci moom ndax dëggoom ak jomam. Beneen bi mooy loyauté am. Ku loyal la ci ñi mu nekkal. Paas du la jaay, Paas du la jaay, Paas mun loo ñëw def loo ko ci da ngay liggéey ak nit bëgg information ci moom tax nga génn xaalis joxe. Paas mënoo ko jënd, Paas mënoo ko ger, boo yoroon ay millions xoolu ko.
Maa ngi dëkk R100. Passepartout mii di Matar Diagne. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di xam ne aussi man groupe Futurs Médias, Yàlla daf ma booleeg ñoom. Leen di xam à travers la rajo, à travers la télé, plateau RFM aussi, ñoom ñëpp la xam. Di jaale nag waa groupe Futurs Médias tout entière, du président, directeur général, directeur de la rajo El Hadj Assane, ak plateau bi Momar Ndiaye, Aba Malal Junior mi ko wutu, et tout le personnel, maa ngi leen koy jaale.
Man maa ngi tudd Mahmoud Diagne. Maay waajuram bu góor. Man maa ko jur. Yaayam tudd Mbaye Ngay. Moom nag Yàlla dafa def mi ngi juddoo Mauritanie, ndax jamono boobu maa nga woon ci Mauritanie. Moom moo ma njëkk a dellu si fii, ndax moom ci maamam bu jigéen, sama yaay bi ma jur, ci la nekkoon. Ndax daanaka moom moo doon ay bëtam. Sama yaay Yàlla dafa def bi muy toll bi muy dem may nekk yenn âge yi ba ay bëtam sëgg. Maxtaar moo nekkoon ci moom. Xam naa ne loolu la ko Yàlla fay nii. Moo doon dox ay mission am. Maxtaar ñi ngi koy wax animateur, mais Maxtaar amoon na diplôme technicien. Waaw, parce que def na technicien ba jot ci diplôme am. Loolu moom man maa koy seede parce que diplôme bi ci sama loxo la ko teg. Gis nañu itamit taxawaay bi nga xam ne waa groupe Futurs Médias taxaw nañ ko, ndax durant lim feebar yëpp ñoom ñoo ko jël en charge. Man de wax dëgg Yàlla xaw ma sax luy niroog lu jënd médicament wala appareil wala nangam nangam.
Passe partout Maxu Diagne wala bokk Maxu moom la ñu ko doon woowee, ñu ñaan suñu borom daal di koy àtte ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeem. Télévision Futurs Médias di wéy ba tey di ko jaal askan wu Sénégal, képp ku doon dégg baatam ci li nga xam ne moom moo di RFM, ñu ngi la ko doon jaal, ndax itam lu am solo la mu fa doon def. Ñu ngi koy jaal itam njabooti boppam. Mbokk yi, ñu wëyal xibaar yi, wax ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju sànq bi ñuy door aw doxub ñaxtu woo xamante ni nappkat ya nekkee ca diwaan bu Ndar Géej ñoo ngi ko doon amal ci lenn ci ay projet yoo xamante ni naan nañu ko foofee, mu ñeel exploitation bu gaz bi ak yeneen yu ñuy xeetoo. La ñu xamle moom moo di nag la cay tookee jëm ci wàllu alam gi lu ni mel moom moo ëpp. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Ñi nga xamante ni ay nappkat lañ nekk ci diwaan Ndar Géej, mer ba futt la ñu def. Bokk na ci li ko waral mooy plateforme bi nga xamante ni taxawal nañ ko fii di diwaanu Ndar Géej, ci place bi ñu duppee Jatara. Place boobu nag fa la ñu doon gis ni jën yi fa la ñu doon gën a bare, waaye société bi di BP ak ñi mu àndal ci wàllu liggéey bu nu mel, ñu ni ñoo indi jafe-jafe bu nu mel.
Nit boo ko dee sës di ko sës ba sa miir bi, boo gisee vidéo yi doon daw, xam nga fan yii yëpp muy gaal yi dem ba si plateforme bi di fa liggéeyee, mooy dañu amul lu nu dundee, te nit bu amul lu mu dundee foog mu def effort, xam nga, pour mën dund.
Nappkat yi jàpp ni jafe-jafe yu mag daañ ko am, ndaxte jamono ji ñu ngay waajal lu jëm ci wàllu exploitation gaz bi. Omar Boun Khatab Dieye gis ni jafe-jafe bu nu mel, ñii di exploité gaz bi rek ñu leen ko indi.
Te lii benn gaalu Mauritanie impacté wu ci, gaalu Sénégal rek noo ci impacté wu. Kon nu fexe nu waxtaan, nu créé zone tampon boo xam ne gaalu ndaw yi dañoo jógee fi dem ba 40 kilomètres wala 50 kilomètres di fa nappi. Beneen bi aussi mooy li nga xam ne tey jii mooy gaal yi nga xam ne jàpp na leen ci gopp no arrêté na leen. Presque mën naa ne nguur gi fi jógee dañ ko jooy ba tey pour gaal yooyu ba léegi noo nga fa.
Ñoom sax ñu ngay daal di dànkaafu ñi nga xamante ni ñooy exploité gaz bu nu mel. Ñu jàpp ni étude de l'impact environnemental bi nga xamante ni société BP ak Cosmos waroon nañu ko teg seen i loxo, loolee amul.
Te Jatara daf nu amal solo loolu parce que ñun moom la ñu xam, moom la ñu fekkoon sunu maam yi amee ko, sunu papa yi amee ko, ñun ñu amee ko, sunu ndaw ñi ñëw fas yéene ko amee. Britannique bi ni du ci dal, fas yéene ko teggi ci loo xam ne teggin wu teguwul ci benn yoon. Nu gis ni moom étude environnementale technique yi nga xam ne moom def na ko ba indi ko fii, amul benn norme internationale.
Association des pêcheurs artisanaux de la ligne bu Saint-Louis nag nii la ñu génnee wane si naqar. Ñoom nag nee nañu la ñu bëgg mooy kilifa yi daal ci yiy yàbbi, ndaxte jamono jile dañu sonn.
Aywa, kilifa yi fii ci réew bu Sénégal, leneen ci loo xamante ni itam daañu ci yey yàbbi muy def kéem kattan ba daal di joyanti li nga xam ne nag moom moo di wàllug dem ak dikk fii ci réew bu Sénégal. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di chauffeur si, aw mbégte lañu ci am, ndax itam la ñu war a laal ci seen secteur bari na. Yaay Kumba Ndiaye ak Jaafara Ba reportage.
Sénégal ñu ngi waajal ay assises ci wàllum dem beeg dikk bi muy transport. Mu nar a nekk loo xamante ni si dañuy toog weccoo xalaat ak i waxtaanee si nan la ñu mën saafaraal jafe-jafe yi nekk ci secteur bi ngir ñëpp jëriñu si.
Lu ñu rafetlu la, waroon na yàgg am, xëy na peut-être ni jamono de moo tax, mais lii lu yàgg la, ndax secteur la boo xam ne secteur bu am solo la ci réew mi. Transport li muy sori ci Sénégal Néew na ay sociétés yi nga xam ne ñu ngi servir lu Sénégal. Donc organiser leen, toppatoo leen, dafa jaar yoon, dafa lu mutu ñàkk. Bu ñu xoolee période yi ñuy génn, jafe-jafe yi am ak yooyu yëpp, manque d'organisation rek moo ko waral. Donc loolu lu ñu rafetlu la.
Domaine transport nag dafa am particularité, waaye chauffeur bi moom jàpp na ni ñoom ñoo war a xoolaat seen comportement ci kaw tali bi.
Waaw, buñ sañoon nag, bu ñuy xool, ñu xool bu baax chauffeur si, xool bu baax comportement yi, surtout comportement yi. Comportement yi lu ñu war a changer la, muy man di sama morom, ndax kenn ku ci nekk boo xëyee rek suñu borom bindal na la sa wërsëg wi nga war a jot. Te dañoo toll foo xam ni des fois nga dégg ñu naan chauffeur bii day dàqeeg bii, day dàqeeg bii, dañuy njëkkante et cetera. Chauffeur si amatuñ benn diplomatie, amatuñ benn discipline, comme ni ma ko mën a waxee, waaye am na ñoo xam ni bokkuñ ci loolu.
Kii tamit dafa dellu si si anam yu metti yi ñuy liggéeyee, te yaakaar na ni ak assises yi coppite dina si am ba seen diggante ak borom oto yi gën a neex.
Léegi gouvernement bi taxul si transporteur yi pour ñu bàyyi chauffeur ñu liggéey tranquillement, ñu leen di dig salaire, di leen verser loo versement boo xam ne amul sas. Comprends nga? Su amee rek jàmm am, mais ba ma diggee 500 000 semaine, vendredi ba vendredi dama ko war a joxe. Su ma demee deux fois, trois fois, jeudi bu ma fekkee Dakar sax, force su ma dem pour jëli ko, mais bu ma gëmantoo damay dem. Problème bi loolu kese moo ko close, amul beneen débat.
Oto yaa ngi gën di bari, tali yi di gën di yaatu, kon yoon la ak assises yi ñuy waajal ñu xoolaat nan la ñu gën a mënee sellal liggéey bi mu ànd ak kaaraange ba ku nekk gis ci boppam.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci li ma leen doon junju, ñenn ci ay doomu réew yu Nigéria, ñoom itam ñu ngi daal di sanc fii ci Almadi, fu ñu naan piste ba. Gis ngeen ko noonu, yenn ci ay mbuus ak itam ay carton la ñu jël daal di koy defi makkaan. Xam ngeen ne lu ni mel la cay ñàkkum kaaraange bëri na. Askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca wet ga daal nañuy artu. Abi Faye.
Lii beneen nik bidonville bu bees bu ñu sanc fii ci Almadi, ci quartier bi ñu duppee piste bi. Ay mbaar la yu ñu defaree carton ak ay mbuus. Fii nag Abdou Aziz ak i njabootam fii la ñu dëkk. Ñoom ñi ñu ne ña nga bawoo ba ca Niger ngir ut dund gu péex. Lu weesu 40 ci ay tànt mooy xar kanam gi fii. Waaw, fii nag moom mooy sama kër, ndax dama jóge ci Niger.
Aywa, ñu jégalu bu baax a baax ci dog-dog boobee nga xam ne nag moom moo am ci boobule élément. Ñàkkul ne laataa ñu yëkkati jotaay wi daañu leen ko digtal wala bokk xibaar yi ci français. Gaaw bi ñu weesu, gis ngeen itam la nga xam ne moom moo xew ca cité Marième Faye Sall ci diwaan bu Bambilor. Yenn ci ay doomi aadama fàqe fu ne daal di fay dem sanc fa, ne faaw ñu rek daal di dugg ci yooyu le makkaan. Lu ni mel jur coow lu rëy loo xamante ni askan wa sa seen bopp ñoom ñoo jot a yëglu. Bëri na itam ci ay laaj yoo xamante ni daal nañ koy samp ci bile élément. Abdoulaye Diop.
Ay nit ñu bari ñoo dajaloo fii ñuy wax cité résidence du Lac Rose ci dimanche bi weesu, nekk ci Bambilor. Ñoom dañ ñi daal fii ubbi dëkk la, mooy ku jëkk ñëw kër gu mu àppoo rekk moo ko moom te du fay dara. Ñi ñëw mujj bare lool ba tax waa gendarmerie ñoo ñëw génnee leen fa, waaye xëccoo bi jur na ñu yàq fa lu bari, lu mel ni ay fenêtre ak ay bunt yu ñu yóbbu. Babacar Chimère Diouf mooy promoteur bi, di ci andi ay leeral.
Bon, yàqu-yàqu moom am na fi, comme vous pouvez constater, am na yàqu-yàqu yu bëri yu fi am, ay cas de vol tamit am na fii. Donc ñëw nañ le matin, lundi matin bi vers 9 heures, ñoo ngi fi waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga pour ñu dem. Am na ñu ci dem, am na nag ñoo xamante ne bëgguñu woon dem, ba ci ngoon si gendarmerie moo leen ñëw jëlee leen fi.
Cité bi nag mi ngi bokk ci programme 100 000 logements bi nga xam ni nguuru président Macky Sall ñoo ko bëggoon tëral.
Ñoom d'abord dañu waxoon dañuy def seen 100 000 logements yi sur les pôles urbains. Waaw, nga dégg pôle Daga Kholpa, mais ils se sont rendu compte que ne terrain yooyu parewul woon pour dékku programme bi. Ñu dem nag commencé gisanteeg promoteurs yi nga xamante ne amoon nañ suuf boo xamante ne amul benn problème, suuf su sécurisé. Donc si lañ ñëw si ñun en 2021, janvier 2021, ñu signé convention ak ñoom. Convention bi lan la waxoon? Que ne man promoteur dama leen di jox suuf si, tabaxal leen, ñoom ñu def lépp luy VRD, voirie, réseau divers quoi, maanaam ndox, courant, def assainissement ak tali yi. Bon, ñun ñu tàmbali tabax bi, Ñoom it ñu tàmbali def partie VRD yi comme tali yeeg yooyu noonu quoi, mais ñun pare nañ te ñoom yeggaliwuñ.
Promoteur bi ni projet bi waroon nañ ci am lu jege 2000 kër. 150 liggéey nañ leen ba daanaka courant ak ndox rek lañ amagul.
Mu ngi bokk ci programme mu 100 000 logements yi. Donc les 153 villas yi ñu njëkk a tabax pare na depuis septembre 2021 à, je veux dire, 95 %. Ministère bi ñëw nañ fi def seen réception ci jamono yooyu, mais depuis lors kenn dëkku fi. Ça fait 2 ans et demi maintenant kenn dëkku fi, ndax tout simplement ndox ak courant amu fi. Te ndox ak courant boobu noonu ci programme 100 000 logements yi, état bi moo ko waroon def à travers le ministère de l'urbanisme.
Babacar Diouf nii mi ngi xaar gouvernement bi jug ci lii ba régler situation am, waaye fexe ba sénégalais yi mën a jëriñoo ci programme 100 000 logements bi.
Aywa, leneen ci lu soxal ab programme boo xamante ni fii ak atum 2025 daañu ko amal, aw ministère woo xamante ni daañu ko jagleel lépp lu soxal wàllu diine. Elimaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko moom moo yëkkati yooyu le kaddu ginnaaw itam ba mu doon dalal association Juma Atum Nour Assouniya, nga xam ne nag Mouhamadou Makhtar Cissé moom moo ko rek daal di jiite. Moom mi ngi doon waxtaanee fa nga xam ne fa la liggéeyu ko Juma ak Tiwaawan daal di toll. Loolee itam jàppale ne docteur Cheikh Gueye di secrétaire général bu cadre unitaire bu l'islam fii ci réew bu Sénégal mi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Baat ak tontu digganteem ak Fatou Bintou Konté.
Woon na depuis 2017 yéene boobu, ndax man bokk naa ci benn conférence boo xamee ni ca Touba bañ cay waxtaan, bokkoon na ci lam fa waxoon ne dina ko sos te mu doon ministère boo xamee ni day gën a cëral diine ci réew mi. Dina nekk ministère boo xamee ni day nekk ci conseil des ministres, ministère boo xamee ni day am budget, lépp loo xamee ni luy yokk réew mi ci mbiru diine te mu doon lu ñor Sénégalais yi lool yool, mu daal di ci yëngatu. Am nañ ci mbégte lool. Ba pare it fekkoon na mu doon loo xam ni ñun cadre unitaire l'islam bi ñuy waajal élection yi ba doon fésal suñu yóbbal ci candidat yi, bokkoon na ci li nga xamee ni moom la ñu proposé woon ak conseil supérieur des religieux. Moo tax am nañ ci mbégte lool, am ci yaakaar tamit ne dina doon loo xam ni décision de rupture la, dina doon lu muy soppi lu bari ci li nga xamee ne noonu la ñu daan doxalee mbiru diine ci réew mi.
Aywa, ñu dem ca université Sine Saloum bu El Hadji Ibrahima Niass nekk ca diwaan bu Kaolack. Foofee itam jàppale ne aw ndaje woo xamante ni nag amaloon nañu ko foofee jëm ci lu soxal wàllu intelligence artificielle ci tundu Afrique ak yeneen. Ndaje bu ni mel ngir mu antu, xam ngeen ne itam aw lëkkaloo woo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci ambassade bu France fii ci réew bu Sénégal ak itam doomi réew mi. Yenn ci ay kàddu ñu jibal dénk ko yooyu les étudiants. Ousmane Dem ak Thierno Diallo reportage.
Dalal bëccëg bu am solo bi université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack amoon yéene yaatal yëf yi ci ñëpp.
Muy loo xamante ni nag dafa am ñaari mbir yu ci nekk yu tax ba université am cawarte lool pour bokk ci. Benn mooy bu ñu waxee lépp lu jëm ci géomatique ak intelligence artificielle, daf di am ñaari discipline yoo xamante ne daal yu am solo la, ndax daf ñuy may ñu mën a dugg ci lépp lu ñu jëm ci nu ñuy xeexee mbënd mi wala ni nga xamante ne ni ñuy aaree gàncax beeg jaww jeeg yooyu yëpp. Dafa am loo xamante ne lu am solo la te intelligence artificielle ak géomatique daf ñu ci mën a dimbali. Ñaareel bi mooy dafa fekk ne université du rek njàngale, du rek recherche, gëstu, mais dafa bokk ci aussi nan la université bi mën a def ba impacter fi nga xamante ne foofu la nekk, ñu koy wax service à la communauté.
Xalaat bu rafet bi li ko tax a jug bëri lool.
Waaw, parce que lii day tax xale yi jàng xam fan la ñu war a liggéey ëllëg ak ban fànn la ñu war a liggéey ak nu ñu war a liggéeyee. Loolu insertion jeune lu am solo la suñu formation.
Ginnaaw jeunesse bu Sénégal, daanaka ndawu Afrique yépp ñoo ci nar a jëriñu.
Waaw, xam nga USSEIN dafa nekk université bu mujjee juddu Sénégal, mais bokk aussi ñu gën a comprendre enjeu de demain. Moo tax filière USSEIN yi filière porteur lañu, filière yu am solo lañu. Étudiants yi, formation fii dafa pratique.
Et géomatique dafa bokk depuis le départ ci formation USSEIN yi. Moo tax ñu am benn licence ak benn master en géomatique. Depuis janvier lañ master commencé, te master ba ñu ngi koy am ak le soutien de l'ambassade de France ak aussi projet Sen Spatial, ñi nga xam ne jàpp nañu bu baax suñu projet, ñu mën a jëmbal tey master géomatique.
Fexe ba dajale acteurs yu yëngu ci wàllub écosystème ngir ñu boole seeni xel ak xalaat ci luy jëmale kanam lii di wàllub science moo tax a jóg bile salon.
Jaajëf Ousmane. Jàppale ne nag réew bu États-Unis daal dinay dàq lépp lu soxal taxawal aw base militaire fii ci réew bu Sénégal, ginnaaw itam ba ñu jugee ca Niger. Ki nga xam ne moom moo di secrétaire d'État adjoint foofee moom moo ko daal di xamle ginnaaw janoom ak ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye, président bu Sénégal. Aw entretien boo xamante ni daal dina koy séq ak ndaw yu Groupe Futurs Médias. Makumba Bey moo taataan ay kaddu ki nga xam ne moom moo di secrétaire d'État adjoint ca réew bu États-Unis.
Déedéet, waxtaanuñu ci li jëm ci wàllu woowu. Li ñu waxtaan ak njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye mooy ni ñuy gën a doolele, waaye tamit ni ñuy gën a mën a suqale diggante ñaari dëkk yi. Amuñu intention wu sanc fi ab base militaire. Xëy na xalaat gi ngeen yëkkati nii doonut loo xam ne noonu la ñu ko gisee. Ñun xalaatuñu remplacer benn base ak moroomam, nekkul ci suñu projet. Tey lu ñuy wër mooy partenariat bi am ak tamit renforcer capacité entre ñaari dëkk yi ak tamit formation bi, rawatina tamit partenariat ngir kaaraange muy sécurité gi ci pàcc yu wute ci biir dëkk bi. Li ñeel Sénégal nag moom, partager information bi, formation bi ak yenn exercice militaire yi nga xamante ni bëgg nañ ko. Ma baamtu rek ne amuñu benn plan boo xamante ni ñeel na ñu samp fii base militaire ci biir Sénégal.
Jotaay boobee mu seqoon ak Makumba Bey, mënoon ngeen ko seetaan itam ci suñuy antenne. Balaa yàgg dara daañu leen ko digtal. Ñu dikkaat ci beneen ab élément boo xamante ni maa ngi leen ko doon junju, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo sancee ci Almadi. Makkaan yooyu ngeen di gis jéggi na dayoo. Ñoom itam bàyyeekoo ci réew bu Nigéria. Suñu ay ndaw itam demoon nañ foofee ngir daal di amal aw reportage. Ñu seetaan.
Lii beneen nig bidonville bu bees bu ñu sanc fii ci Almadi, ci quartier bi ñu duppee Piste bi. Ay mbaar la yu ñu defaree carton ak ay mbuus. Fii nag Abdou Aziz ak i njabootam fii la ñu dëkk. Ñoom ñi ñu ne ña nga bawoo ba ca Niger ngir ut dundu gu péex. Lu weesu 40 ci ay tànt mooy xar kanam gi fii.
Ici de la maison.
Waaw, fii nag moom mooy sama kër, ndax dama jóge ci Niger ñëw ba fii. Awma kër boo xamante nit foofu lay dëkk. Awma it xaalis boo xamante nit mën na tax man ma dem luye ji. Seet naa ba seet waaye awma ko. Moo waral ma jël samay doom ak sama jabar ñu indi leen fii ngir ñu mën a am xaalis boo xamante ni mën nañ ci dund.
Bien propre.
Ci kàddoom mu ne ñoom dañu ñëw fii sanc fi, waaye amuñu ci ndigal. Ñu ne loolu yëpp lu ko waral bokk na ci njëguk location bu seer bi fii ci biir capitale bi. Ñun ay awsa lañ yoo xam ne ca Niger lañu bàyyoo ko, moo tax ñu ñëw fii. Bi ñu xoolee amul leen lu fi nekk, ñu taxaw fi samp fii suñuy dëkkuwaay. Ñu ci bëri ci ñoom ñu ne ay maçon manœuvre la ñuy liggéey ci kër yi ñuy tabax nekk ci wërngalu quartier gi. Fii nag moom dañ fiy liggéey, dañuy nekk ay manœuvre ci chantier maçon yi. Tey tamit fii dañu nekk, waaye bu ñu feebaree tamit dinañ daw hôpital. Lii nag quartier flottant lañ ko duppee, ci xoluk Almadi lañ ko sanc. Mu doon loo xamante ni rafetalul xar kanamu dëkk gi nga xamante ni dañu ne quartier résidentiel la.
Moom doy na waar lool moom, wax dëgg Yàlla. Ñoom ñëw dëkk nii rek moom fakk fa nga xamante ni nii maam ñun ñu dëkk ci daanaka ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi sax, boo ko seetloo fu ñu bëgg a samp sax fu ñu dëkk dañuy aaye.
Ñi nekk fii moom, wax dëgg si Yàlla, rafetlu wuñ ko moom. Mënoon nañoo dem luyee ji wala ñu dem feneen dëkk fa, ndax fii moom wóorul. Dèjà ni ñuy def fii nii rek dafa désordre. Yàgg nañ fi moom, ndax ñu ngi nii dañ leen ne luyee leen, ñoom ñuy wut seen i mbuus di ñëw di baas di def lépp di teg. Loolu ñu dëkk fi ñoom, au lieu que ñu dem luyee ji nag, ñoom dañuy ñëw fii dëkk fi def lu leen neex, lu leen neex lañ fi def nag. Par kenn lañ woon, ñu dem ba bëri nii ba ku ne di ñëw di fi mbaar di def lu leen neex. Non, kenn waxagu ci de moom, déggaguñ ko de, kenn waxagu ci de moom.
Seenig dundin neexatul, seenig péex amatu ko. Ñi fi yeewoo wax li ni mel.
Ñaawlu naa ko trop trop trop, parce que danger la quoi.
Waaw, parce que man suma côté moom danger la, parce que lii wóoru lu ne xañ na si ay luy dox si suuf ak yooyu yëpp mu ngi si nekkee si biir kumpa la nag si man.
Waaw, doonul lu wóor, doonul lu wóor, ndax fii xam nga dëkk fi tamitam doy na waar lool ci biir ñax meek affaire yu saleté yu kenn xamul.
Waral na ñuy oo autorité yi ñu indi kaaraange ci seen dëkkuwaay yi.
Ñu wut solution boo xam ne dinañ ñu dimbali ci lii. Xam ne ñun ñi dinañ mën a vie bu normal fii nii. Fii dèjà fii nii ñun ñii fi dëkk rek ñun fi danger lañ nekk, ndax wóorul. Sécurité moom normalut moom, ndax heure bu leen neex lañ fi la ñuy taxawaalu fii ci guddi gi yëpp. Amul sécurité moom, fii moom amul sécurité.
Waaw, dalul xel, dalul xel moom. Autorités yi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi, normalement ñoom war nañoo, ñoom buñ ko gisee, ñoom ñoo ci war a am pexe.
Gannaaw cité imbécile ak cité xàndaar ma ca Yoof, quartier flottant gisaat nañu ko ci Almadi. Donte sax jëwriñ gi ñu dénk wàllum cadre de vie moom du noppi di organiser ay opération de désencombrement, waaye quartier bi di piste bi nekk ci Almadi mu niru ne sax bulldozer yi seenaguñu ko.
Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram. Jàppale ne lu toll ci juróom benn pensionnaire ci ñoom ñooñu nag, jàppale ne ñaar ci ay Sénégalais dañoo rek daal di qualifié ci Jeux olympiques Paris 2024. Lu nu mel itam, jàppale ne Centre africain bu développement bu athlétisme nag mi ngi am ak mbégte ci loolee. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di directeur bi Amadou Diaba, jàpp ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomu réew yu Sénégal yi lee François Mendy ak itam Sali Sarr ba ci sax Gambien wile di Gina Bass mën nañoo am yenn ci ay médailles. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Sad bu Jara ak Amadou Ba.
Am mbégte ci sa liggéey, loolu moo dal Centre africain de développement de l'athlétisme bii nekk fii ci Dakar. Juróom benn ci ay goneem bokk ci ñaari Sénégalais yi di Louis François Mendy ak Sali Sarr dañoo qualifié ci Jeux olympiques Paris 2024.
Am nañu ay résultats vraiment yu njëkk yi ñu ngi ko am Rabat bi Louis François amee médaille de bronze, Gina Bass ak Bienvenu am médaille de bronze. Mais di ñu yooyu yëpp yokk na seen performance yi ba nga xam ne léegi dernier championnat d'Afrique yi ñu am nii, am nañu trois médailles d'or, muy Sali Sarr, muy Louis François Mendy ak Gina Bass. Am nañu Louis François bopp François Mendy, xam ngeen ko bu baax a baax, sénégalais la, gis ngeen jàlloor yu mu fi def. Sali Sarr tamit gis ngeen jàlloor yu mu def ak progression yu mu am. Donc wane na ne centre bi am na njëriñ fii te sénégalais yi suñ si duggee mën nañ si réussir, parce que Louis François bi muy dugg si centre bi wala Sali Sarr bi ñuy dugg si centre bi yorewuñu performance yi nga xam ne mun na leen yóbbu fi ñu yóbbu, mais liggéey bi ñu liggéey ak seen techniciens yi moo leen yóbbu ba ñu qualifié Jeux olympiques.
Lii di progression bi nga xam ni indi na yaakaar gu bëri.
Bi ñuy dem Tokyo, athlètes yi ñuy demoon ay invitation lañ ko, mais bii athlètes yi dañuy qualifié. Donc ça veut dire wane nañu seen jàmbaarte ba nga xam ne bokk nañu ñi nga xam ne qualifié nañu si Jeux olympiques yi. Donc yaakaar nañu ne su ñu demee foofu, am na ñett ñoo xam ne ñoom génne nañu si lot bi, muy Louis François Mendy, muy Sali Sarr, muy Gina Bass. Ñooñu génne nañu si lot bi parce que ñoom jege nañu porte boo xam ne mun nañ leen may ñu dem final pour mën a am dara. Loolu mooy wane ne Sénégal ñu ngi def ay jéego yu mag a mag a mag a mag ba nga xam ne yeneen compétition yi ñëw ay athlètes qualifiés la ñuy am, yeneen compétition yi ñëw mun nañu am ay athlètes yoo xam ne mun nañu bokk si 10 meilleurs du monde ba nga xam ne Yàlla dina def ñu mën a am ay médailles au niveau mondial.
Ca Jeux olympiques Paris 2024 ya yii am 26 juillet ba 11 août yii di ñëw, Sénégal am na fa yéene jëlee fa ñaareelu médaille olympique am.
Jaajëf Cheikh Sadbou. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf. Fi la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah 19h dinaa fi teew ci seen émission Soir d'info. 19h30 itam ma ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di xibaar yi. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.